Site bi. Mais Mame Boye Diao moom, bu ñu ko laajee, daf ne moom xamul ah ban site la doon wax, ban site la ñuy wax. Est-ce que xamul ndax seen porno bi la woon wala beneen site internet wala Biba Porno wala Boy Dakar. Moom nee na xamul woon ndax bonne façon site la. Mame Boye Diao affirme de ne pas savoir de quel site il s'agissait, bien que ce soit à lui le message a été adressé. Donte moom message bi ñu ko envoyé, wuy jaay naa ko site bi, mais moom mooy nax jaay naa ko site bi, xamuloon ban site la ñuy jaay. Donte recevoir na message bi wala moom lañ ko bind, mais xamul ban site lañ doon wax. Ñu ne enfin kii di maître Anta Mbaye, mooy avocat bi ñu cité woon ci mbir mi, ci échange yi. Maître Anta Mbaye boobu mooy avocat wu ngañ kii. Waaw, ci beneen procédure judiciaire mooy avocat am, waaye ci beneen procédure judiciaire, ci beneen dossier boo xamante ni mbirum aménagement tribunal bu Guédiawaye boo xamante ni foofu la. Léegi nag coow li, dossier bii daa mel ni nar na gudd de, nar na gudd de faatu. Ah, kenn xaritoo fi ko tudd commencé ka bu leen xaritoo. Léegi nag lu ma waxoon keroog laay waxaat fii: képp ku xam Kocc ngeen sekk tiital, waaye képp ku xam El Hadji Babacar Dioum sa yoon nekku si, bul tiit. Loolu nag code la. Képp ku xam également El Professeur ngeen sekk tiital, waaye képp ku sekk El Hadji Demba bul tiit. Bu dëgg. Waaye képp ku sëkkal lëkk daawur seen échange wala ngeen waxtaan tiital, waaye képp ku sëkk ak également El Hadji Assane bul tiit.
Parce que Mame Boye Diao moom, buñ ko dégloo la wax peut-être.
Waaw.
Mu jàpp moom El Hadj Assane la xam.
Voilà, El Hadji Assane la xam, mais xamul lëg daawur.
Xamul lëg daawur.
Voilà, léegi nag kenn mënul sa ci loolu, c'est ça, parce que fii nit yenn réew yu Afrique dañuy faral nit ñaari facette la am. Ñenn ñuy ëpp dañuy weex guddi, bëccëg après ñu ñuul guddi. Léegi yow bu dee ku weex ki nga xam, léegi bu ñuulee yow say nekku si, parce que yow bu ñuulee xamante woon wala sekkoon lu ñuulaay, li ngeen fi sekk mooy weex bi. Comprendre nga li ma bëgg a wax?
Aussi.
Ah, mën nga xam léegi boo xamee ñaar yëpp. Xam nga ñaari.
Mooy El Hadj Assane mooy lëg daawur.
Waaw, mooy boo xamee. Mais mooy xam nga le noir et le blanc. Léegi su boobaa, si on arrête le noir, dañ lay woo parce que sekk ngeen loolu. Ah Fatou, loolu la de.
Dëgg la moom.
Dossier bii nar na doy waar de, ah.
Dafa ñëwagul sax. Bu fekkee ne Kocc moom li mu wax la lépp El Hadj Assane la, kon li ñu jàppoon ne sax moom fi ñu tegoon Kocc, am na ko gën a garaaw Kocc ku nekk derrière.
Waaw.
Bu fekkee ne moom mooy Kocc, mais lépp moom lépp du moom, loolu doy na waar.
Waaw. Doy na waar de.
Ak li Kocc def yëpp te lépp du Kocc.
Mais Kocc moom vraiment lii. Kan moo jàpp ne Kocc mën na def lii moom kese?
Kocc dañ koy yebal rek.
Daa mun nekk noonu ne. Léegi nag El Hadj Assane nee na moom jaay na Kocc site bi am na 3 ans. Mame Boye Diao nee na message boobu man ñëw na ci man, waaye bu may ñëw ci man, certes man xamul, xaw ma woon ban façon site la. Jaay naa ko site bi rek laa xam. Léegi ban site la? Xam nga loolu tamit débat la.
Jaay naa ko site, est-ce que dinañ la tudd site bu la concerné wul yow?
Ah, mais moom informaticien la en plus. Ba lan ngeen doo waxtaan ba.
Non. MBD kañ lay wax.
Muy tudd Ah, ñu koy est-ce que.
Loo war a mun a xam ci site boo xam ne yow concerné wu la ak site bu mu mën a doon.
Waaw, surtout.
Bu dee site liggéey la di Ah.
Waaw, loo xamante ne par exemple man ak yow bu ñuy waxtaan. Loo xamante ne bokk suñu débat, waruñ ko évoquer.
Non, du ñëw.
Voilà. Bu dee sekkuñ ko.
Du ñëw, du ñëw. Loolu du ñëw. Déedéet, du bokk ci waxtaan bi bu boobaa.
Waaw, bu dee sekkuñ débat boobu, warul waxtaan.
Ouais.
Warul bokk ci waxtaan bi. Parce que ku ne dafa am nature de relation yi ngeen li leen lié. Am na koo xam ne mën nga wax ak moom, toog ngeen toog ba jékki-jékki, eh dama lay dóor de. Mais am na koo xamante ne par respect du am. Am na sekkoo leen
Parce que am na loo xam ne yow tey su ma ñëwoon di la ko wax, dina la jëlee kaw.
Waaw, dina la waaye Fatou ban façon nit la.
Fatou mi wax Ki lu may wax ni.
Kii man sekku ma woon lii.
Doo comprendre.
Ah, tey nga naan tey, ah booy, tey mool nga de. Te koo xamante ne yow da ngay am problème sax nuyu ko. Boo ko waxee tey mool nga, dina la attends, kii ça va.
Cut mi lu ko dal tey.
Ñu ko dal loolu la quoi. Mais nag ah eh xoolal naar far moom, naar far moom bëri na problème de. Nee na mun na nekk, xoolal ko, man sax ñu ma lire message bi.
Nar Fall bi, astafurlah. Nar Fall nee na, xoolal, nee na lu ma nee na mën na nekk xaw ma lan.
Te man message yi liiruma ko.
Gisoo, xoolal message Nar Fall ngir Yàlla.
Bëri na ci loo xam ne.
Ey, ñëwuma ko liir.
Moom MBD lay wax lan la bari.
Ah, nee na mën na nekk kooku. Nee na est-ce que man maay El Hadj Demba Thioune? Man sauf man dama El Hadj, dama ko ma Màkka te sax am sama tur amul El Hadj.
Naa day ruube. Naa day ruube.
Te El Hadj Demba, est-ce que du El Hadj Assane Demba, est-ce que du Demba la sant? Am naa xarit bu sant Demba.
Waaw, am nañu Sant noonu waaye am nañu sant.
Amoon naa sama benn camarade classe, Demba la sant.
Tudd Demba de ak sant Demba benn la.
Ah di bokkul nag. Le prénom, man sama prénom la, kii noolam la, noolam la, bokkul de.
Bokkul kay. Bokkul moom.
Dee leen effacé message éphémère, discussion éphémère, mu leen ko nangu. Fatou, yow amoo éphémère la.
Non, man activé wu ma.
Bilaay, soo ko defee dama koy dindi, soo ko dindiwaatee ma dindi ko, soo ko dindiwaatee ma dindi ko, soo ko indiwaatee du ma wax ak yow.
Mooy éphémère.
Vraiment éphémère la, éphémère.
Aw ma ñaari numéro, benn laa am.
Ah, benn nga am. Da ko def mode avion des fois.
Beneen Buñ ma génneel.
Doo def mode avion.
Dañ ma ah.
Doo def mode avion.
Ma def mode avion, même ba may tëdd du ma fay sama téléphone.
Ah, doo def faire semblant gis appel nga ne ah kii daal lakkale, doo def. Waaw, da nga koy def boo yéexee rek psychologiquement xam naa da nga koy def. Leneen doo ko def, mais yii da nga koy def.
Damay def yooyu, damay bloqué.
Waaw, ah déet, bloqué ëpp na di.
Message daal ma bokkuñ li ñuy wax, ma bloqué la. Moo gën a wóor di.
Ah.
Voilà.
Ah, des fois dañ lay woo ñu naan dañ maa jox sa numéro.
Buñ ma waxee lu bokkul ak li may wax, man déggante wuñ ma ak yow, bokkuñ fi ñu toll, ma bloqué la.
Ah, des fois dañ naan fii laa tase ak yow te musuñ tase. Des fois doo jot affaire yooyu.
Ok.
Jigéen ñi moom sonn nañ ci loolu moom. Benn xale bu góor moo lay waree naan ça va madame, keroog ñoo tase mais yàgg na, mais bon soo bëggee réfléchir ci loolu mu naan non, ah doo ko fàttali, xam naa fekk xoolal bu ma ci benn xarit sax moo ko jox sa numéro.
Kii tamit li mu wax dëgg la, message éphémère yi parfois pour.
Pour libérer espace.
Waaye pour libérer espace.
Ngeen jënd espace, téléphone bu am espace. Ngeen jënd téléphone bu am espace.
Ku nekk ak liñ ci jublu rek. Ma ne ko ku nekk ak liñ ci jublu rek. Am na ñoo xam ne duñ jël appel normal.
Mais nag chômeur ëpp na, chômeur bu du jël appel normal erreur la. Te boo déposé léegi, bu dee ñi nga déposé.
Non, loolu du chômeur yi, loolu du ñoom.
Lan?
Chômeur yi duñ def loolu.
Duñ def lan?
Pour ay appel yi la ñuy jël wala duñ jël yi, ñun suñ genre gi amuñ problème boobu.
Ah, wax nga dëgg. Waaw, des fois bon. C'est compliqué façon.
C'est compliqué en tout cas.
Suñu dëkk bii. Non, vraiment suñu dëkk bi daa compliqué. Ah, mais l'histoire de Kocc bii nag vraiment parewul de. Parewul, parewul. Kocc vraiment moom kese mënul gérer lii. Ay milliers de dossiers. Ah, nit benn nit da koo mën a am. C'est-à-dire que moom mënul, nit la, il faut ñu xam d'abord nit la, aay na nit la, aay na nit la. Te mënoo toog fii nii, d'accord, sa kër nii rek affaire di taw ngay jël ay vidéo États-Unis wala France te nit jàppalewu la. Loolu da ngaa aaye noonu, da ngaa aaye noonu, dañ la koy jox wala nga dem jëli ko wala nga jënd ko. Après boo ko amee sa nga nekk sa mu nekk say téléphone wala sa ordinateur, après nga chantage nit yi. Te li ma jaaxal ci Kocc, affaire boobu, site bi dafa am ay numéro téléphone yoo xamante ne numéro jàmbur, numéro téléphone yi, képp ku ñu dugal vidéo am, numéro téléphone am baa ngi fa. Waaw, léegi loolu vraiment, léegi kooku foofu lay jaaree fay changer numéro, parce que dina am ñoo xam dañ koy woo, dañ koy woo, dañ koy woo de. Ah oui, dañ koy woo. Léegi su boobaa xoolal loolu, da ngay jékki-jékki rek, bu dee xamoo sa vidéo dem na, ay tonne message wala appel di ñëw sa téléphone. Loolu rek boo moytuwul mën na la dofloo. Wala nga jékki-jékki naan doom day xa sa vidéo bi gis naa ko de, fekk yow bi ngay dem yéen a ngi sali yow ak sa waay, nga gis ko ci mbedd mi, day dof. Voilà.
Dëgg la de.
Day dof de. Gis naa am na histoire bu yéeme bu am sali, mais réew mi léegi neex na de, doy na waar, xaw ma neex na.
Doy na waar.
Gars yi ñem nekk am na nu ñu koy tuddee sa ay ñu an dem ci sali bi, ci hôtel bi. Ah, ñu nekk fa, ku nekk indi sagel, ku nekk indi sagel, indi tux yàmba di drogué wu, di tox yàmba di drogué wu, di noos. Léegi ci hôtel bi ñu nekk fa. Léegi ku ne di tëdd ak sagel en groupe, ñëpp